Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina rasul sallallahu alayhi wa taala wa sallam. Maa ngi doore sama nuyu di ko feddale xalif bi, di ko teg ci loxoom, di ko ñaan, di sàkku ci moom mu eggale ko ci njaboot bi yépp. Di sant Yàlla gannaaw ba ñu moyaatee ñu fekke, may ñu tamit tal gi ak wér-gu-yaram gi ñu teewee fii tey ci niñ ko defee woon daaw, ñaan ko ko ñëw ngir ndokkale si leen, ziyaare si leen tamit ci bés bu mag bii nga xamante ne kii Yàlla yónnee wax ñu mooy ngën gi mbindéef, sant ñu ñu roy ci moom ngir suñu tey ak suñu ëllëg moo ko moom képp. Waaye fii lañu jubal si ñëw. Xëy na bu ñu amoon mën-mën gi dinañ dem ci yeneeni njaboot, waaye fii buñ fi ñëwee rek mel na ni dem nañu fépp. Te fii nga xamante ne suñu tànk mënu faa dem tamit, yónnee nañ fa ay ndaw tey jii nii, muy premier ministre ak président assemblée nationale, ndax xat-xat yi tax. Waaye ñëw gi fii tamit ndokkale leen la ci liggéey gi nga xamante ne suñu maam, suñu sëriñ, suñu xalif di Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu liggéey na ko ci xamale yonante bi ak xamle diine gi ak njàngaleem. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla fayee ko ko maqaama gu rëy ci fu mu nekk te wàccee ko ci njabootam ak ci mbépp jullit, ndax umma bi la doon liggéeyal, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la doon liggéeyal. Waaye tamit léppam def ko jëloon jox ko Yàlla, te doy nag ci référence ci ñun ñi nga xamante ne ñooy taataane ci moom, di jànge ci moom te di roy ci moom. Di leen ndokkale tamit ci bés bi nga xamante ne bés bu mag la te ñëpp a wut si fii. Di leen wax ne dinañu wéyal niñ ko farloo di defee lépp liy njàppandal ak état ak responsabilité am ci organisation gu mucc ayib ci gàmmu gi. Di leen sant, waaye di sant bu baax a baax a baax xalif bi ci taxawaayam ci réew mi, ci ay ñaanam ak ci ay xalaatam yu rafet yi nga xamante ne mu ngi koy awale fu mu ko war a awale ba di ko toqal ci sama nopp bi, te ma am ci topp rek, ndax xam naa ne ndigal la ci man. Te xam naa ne tamit jàmm rek lay jur ci réew mi, ndax xam naa lan ne mooy yéenam ci réew mi, ci dal, ci jàmm ak ci xéewal yu mu yéene Sénégalais yi. Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wérgu yaram, bàyyi ko suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg. Yàgg ba mu wéy di ñu tàgg joxanteeg ñoom loxo. Tàllal leen loxo. Ci ànd ak ñoom ci yombal leen liggéey gi nga xamante ne ñu ngi koy def ci réew mi, te muy xéewal gi Yàlla wàccee, mel na luñ ñu beral loxo la ñun Sénégal, ñu xam ko nag, xam valeur bi te téye ko noonu.
Waaye tamit tàllal leen loxo ci réew mi nga xamante ne yàgg ngeen di ko ñaanal, ci ngeen dëkk, ngeen gën ci ci gàmmu gi dafa am yeneen lu muy laaj. Joxe nañ ko ba am nañu yaakaar ne matal nañu ci liñ ci mën. Loolu tekkiwul nag lépp ñoŋ na, waaye lépp li nga xamante ne ci suñu kattan la woon ñu mënoon ko def, compte rendu yi ma am wane na ne que matal nañu ko. Li ci des nag, incha Allah, dinañ ko wéyal ren gii rek. Li ñu inscription budgétaire yi ñu am ci wàllum assainissement ci fii Tivaouane. Am na solo lool te ministre bi hydraulique ak assainissement am na lu mu ci doxal laata gamu gi di jot, mu ngi koy wéyal bu gamu gi weesoo, te incha Allah yeneen at yi di ñëw tamit noonu lañ koy jàppale ngir mbooloo mu fiy daje, quel que soit période bi ñu fiy daje, muy noor muy nawet, lu ci gàmmu gi tombé rek mu fekk ne condition yu ñuy ajee ci jàmm, ci dal ak ci nooflaay, ñu ngi koy gën di matal saa su ne. Li moo nekkoon li ma bëggoon rosal ci kàddu. Xanaa di tëjaat rek, képp ku mun ku ne ci fi la Yàlla féetale, ngeen ñaanal ñu bu baax ba lii Sénégalais yi di xaar ci ñun.
Buur moo lay bëgg.